Daal bi sëñ Bamba bi newul coow. Aha, waay waay, génne jaan ji yow yëngalal, mu ngi nii.
Mu ngi noonu nii sama baay baab daa tàng ndax Dakar lañ ko woo Yoff, te gars yi dañ doon wax naan Dakar amul jaan. Moo tax mu ñëw bëgg leen a woon que ni Dakar ay jaan kese la.
Voilà.
Waaw, Baye Fall.
Dakar lañ jëm, aéroport.
Aéroport.
Ancien aéroport bi, waxati nañ leen.
Yoff.
Mori moo jógee Thiès di dem di leen dimbali yéen Dakar.
Jeex na tàkk.
Yàgg naa leen a woo, yàgg naa leen a wax. Dakar da ngeen doon wax amul jaan. Waaye ñu dëkk ci côté aéroport ba sonn nañ lool. Na ngeen ko seetaan live dine. Maa ngi nii Dakar la jëm, aéroport bi APS bi laay jël.
Nii ñu ngi sorti Thiès
Ci nu mu gën a gaawee nag. Yoruñu ambulance. Waay waay, président jox ñu ambulance.
Waay waay, jox ñu Nii ñu ngi waa.
Président jox ñu ambulance waay. Bak Serap Fall. Ah waaw, sëñ Tuubaa Cheikh Ibra. Ambulance bi dina ñëw, yëpp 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 tubaab baa ngi ko gis Joanna.
Yëpp dina jeex.
Waaw, Joanna nee na muñal rek ndeysaan.
Bientôt rek.
Yaa ngi nii di dimbali ji nit ñi, aéroport nga jëm. Thiès nga départ Thiès léegi ñaata minute nga ko daw sax booy xool?
Ay 5 minutes.
Ay 5 minutes booy xool.
Waay.
Mais ñëw nga ba ci yoon bi am tuuti gàllankoor. Mais nag Yàlla yoon bi sëñ Tuubaa Cheikh Ibra rek ñu ngi dem na ko ñëpp seetaan. Ñu nekk aéroport, ñu ne ko waa koñ boobu ngeen déglu ñoom.
Waa Yoff.
Ñooñu woo. Waaw, na mi demee lépp.
Laafantaare.
Yaa ngi nii, bu ñu demee bu ñu leen fekkee yeneen morom moom dañ leen jël yóbbaale Thiès.
Jeex na tàkk, lu ne fan kenn du ko jeex. Nii dañ am benn kii bu ndaw, mais ci lañ nekk dernier réglage pour après.
Déedéet, ni ma doon sànq daan naaj.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mu ngi noonu, ñu ngi soog a egsi. Mu ngi noonu, lu ne fan kenn du ko jeex. Mori egsi na, jox na Yoro serpent bi.
Waaw, aca dañ ko toog cere baatu salaamaaleykum.
War a nuyonteeg kilifa gi, war a nuyonteeg waa fi ñu ñëw. Mu ngi noonu, live and direct la ci chaîne Mori.
Waaw, da ngay fay de, da ngay fay de. Ah, doo ko jël.
Da ngay fay droit d'auteur.
Ak sa samba di wax Njóogu Njaay bi daan togg ceeb bi moo koy sama maam ba jeex na.
Mooy sunu maam, jeex na tàkk.
Maa la ko wax.
Sunu maam Njoogu Njaay.
Waaw.
Daa liggéeyal ku tedd ki ba mu jox ko ko. Tey ay sëtam ñoo ko yor, fu ñu ko fekk jàpp ko, ku mu màtt ñu faj, di ci dimbali jaami liñ ci mën as tuut. Mu ngi noonu, lu ne fan kenn du ko jeex laa. Mu ngi noonu, Badiane génne na béjjënam, mu ngi déambulé ci koñ bi di doxantu.
Ay yàq bi sol xulóor la xulóor.
Gardien boobu moo ko gisoon. Nee nañ d'habitude liñ ko fi gis sax bari na.
Ah, ñu ñoo ko doon sànni xeer. Ah, waxuñu la couleur bi nu mu mel. Laay danga ko doon sànni xeer.
Booy ñoo ko doon sànni xeer yi. Mori mu ngi inspecté lieux yi pour xool par où et par où est passé le serpent.
Bu la dee rëcc rek yow waroo see jëm dara. Waaw.
Waaw, seetal foofu.
Bu dee rëcc waroo koo xaaj.
Fii tey jaan bi moo fi nekkoon.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Tàggu Yàlla, tàggu yonent Yàlla Muhammad. Soo kira soo aram kira yaa joxo yaa joxo yow, alhamdulillahi rabbil alamin. Weer ni meng ma ne meng yow fu man man fi yow ne maa kalkal yol yol yolox. Wala hawla wala illa billahi al-azim. Tàggu Yàlla, tàggu yonent Yàlla Muhammad.
Jërëjëf Serigne Touba.
Ajuma jum ajuma taxa jum ajuma taxa jaar.
Jërëjëf Serigne Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall. Nii Mori mu ngi réciter ay incantation am, di def ay bagaasam.
Bismillahi jaan géej songo ba mat geen.
Bëgg xool loolu di fi feeñ, ban type la, ban type la, which kind of snake is this?
Saan dini sukkit lam nukk lam nukk jibirun jabarun jetti ba bismillahi dul Yàlla kenn la.
Mu ngi noonu.
Weer ni meng man ni meng.
Mu ngi noonu.
Asamaan ni meng man ni meng yow fu man man fi yow ina ma kalkal yol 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 jippo jaan suuf jaam dugg na la.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Tey Mori ñëw na ba gis jaan ji. Li si gën a yéeme mooy jubaliwul feneen. Bi mu ñëwee dafa mel ni fi mu nekk la jubal si, ñëw tari ay incantation am, def ay bagages am, sur le coup mu manifesté wu. Ba jën baa ngi noonu, Mori génne na ko. Ay yeneen bagage rek, lépp lu mu ci mënti doon bu at yu jotee mu feeñ, mais béjjën bi génn na tey. Mooy lan? Mori bu ko fëggee day ñëw après wax. Bu dee xeeti jaan tuur yi fi mu nekk la ñuy wax, ñu daal di koy ñëw récupérer der dem ak moom. Liñ ci leeral dafa doy, liñ ci leeral dafa doy.
Mu ngi noonu, live and direct.
Jàpp ma fi jën bi, jëlal jën bi fii.
Ah, kon mi ngi woon si kër Farba. Kon nii la jógee. Ah, c'est les chantiers là. Xam nga ñun fii. C'est pas normal fii dañ ko war a laaj.
Mu ngi noonu, serpent baa nekk noonu. Xeetu genre serpent yi ñuy faral di bàyyi la, parce que ay tour la, bu feeñee rek daa am lu mu war a feeñal. Su feeñee rek ay bagage moo tax. Boo woowee ñu ko mën, ñu ñëw def ci li ci war. Mu ngi noonu, Badiane jàpp na jaan bi. Jaajëf. Mu ngi noonu, lu ne fànn kenn du ko jeex. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraam Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Lii la laaj, jaanu koñ la, jaanu koñ la.
C'est bien, di tiitër la de.
Ci kanamu ñëpp bi ñuy wàcc, ñoom ñëpp ñu ngi taxaw, dañ ñëw live and direct, ñu ne ñu fii la nekk. Mor ñëw def ay bagage am, tari ay bagage am. Sur le coup affaire bi manifesté wu ci kanamam, mu daal di koy jël. Mu ngi noonu ngeen gis ci loxoom. Ba léegi sax laajagul saako, dugalagu ko ci saako bi. Lépp lu mu ci laaj rek, boo woowee ñu ko xam, ñu defal la li ci war. Mais Mori, dama la bëggoon a laaj benn affaire, Mori.
Ma waxati de.
Lu tax dootoo wax?
Ma wax.
Mais pourquoi ñu ñuy woo ñun ñuy jóge ba Thiès, te waa Dakar fii dama fi am ñu ma fiy gis ñuy faral di yor ay jaan?
Bu ñu mënoon jaan, duñ ñu woo ñu jógee Thiès ñëw fii.
Léegi yow ñu ko fi yor léegi, ñoom fan lañ ko war a mën a jëlee? Parce que amuñ kuñ ci woo ñu jëli ko, ñun rek la ñuy woo ñu ñëw live and direct, waa koñ bi yëpp ñëw taxaw, ñu daal di koy récupérer dem ak moom.
Xanaa ñoom dañ koy.
Te ñoom ñu ngi fii nii, da nga leen di gis ci seeni interview, seeni something like that, ñu teg ko di wax léegi, te mosuñ leen a gis ñu jàpp ko.
Waaw, noonu la. Waaw, surtout ak Cheikh Ibra rek.
Jërëjëf Serigne Touba.
Dama xam du ma waxati, du ma waxati sax.
Xol bee fees.
Waaw, du ma waxati de.
Du wax, jaru ko. Leeral bi rek dafa doy. Sunu teraanga, sunu Sénégal moom la ñu am, nañu jàppalante.
Génnal foofu ci biti, kaay ni.
Ci li ñu mën. Mu ngi noonu, mu rek ñu inspecté lieu yi, lépp lu mu ci laaj rek dañuy déggante ak ñoom.
Moo ni yóbbu ci ba ci Macky Sall, mu jox ñu ambulance bi ñuy laaj, ndax këram lañ ñëw tey, këram.
Pour lan? Dañuy dimbali jaam ñi rek.
Ba pare du ma yem foofu nag. Defal ko leneen ak leneen loo xamante ni amaana du ma ko wax ci téléphone ndax yaa ngi may filmé. Loolu man ak moom la. sama diggante ak moom.
Waaw, faaw ngeen taxaw.
Te dina nekk loo xamante ni moo ko joxee dina ma ko laajaat, lu leer la. Maanaam xam ne li may wax mu may filmé.
Ak a leer sax. Mu ngi noonu.
Après man ak moom la.
Jeex na tàkk, jërëjëf Serigne Touba.
Waaw, tey la may jàpp ba faw. Ba faw kay, waaw.
Dafa leer.
Ak Serafal, lépp lu fi nekk ci kër gi tey lore, dinañ ko génne ci doole Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Lépp nag laa la wax. Loo xamante ni fekkoon nga ko yow sa kër.
Lépp.
Mu daan lore, dina feeñ ci doole Sëriñ Tuubaa. Dinañ def seen liggéey ba mu mat. Barke Borom Tuubaa.
Amiin, ñu bokk lépp.
Dama ko daal di woo. Kii naan xamoon naa turam, ma ne ko Mody la.
Waaw.
Ba si yàgg ma ne ko du Mody.
Ndeysaan.
Du Mody, Mori la. Xam nga ñu daal di xool gis numéro bi, ma woo la.
Waaw.
Du dëgg?
Dafa leer.
Donc bi nga ñëwee itam, effectivement sama jëkkër léegi nee na ma man dama foogoon ni que ay wax la rek. Mais gëwuma ko woon. Ma ne ko nu muy nekkee ay wax te man ma rey fii benn ci salle bi. Ndax fi ñu dëkk nii àll la, dëkkuwaay yu bees la. Donc suuf si buñ ko yëngalee fii yëpp ay ñax la woon. Ñun ñoo fi njëkk a tabax. Daal di tukki bàyyi ko fi ñëwaat. Xam nga ni ma donc lii may gis sama biir kër.
Dëgg la.
Koñ bi yëpp gis na ko. Bii mooy au moins septième jaan bi ñuy jàpp fii ci koñ bi.
Oh.
Dafa leer.
Sept.
Léegi fii nekk jànq yi.
Sept. Juróom-ñaar.
Xam nga moom juróom-ñaareel bi nga jël noonu.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Oh.
Te keroog ki ñu mujjee faj tamit dem na ci juróom benni mara, juróom-ñaareel bi moo nekkoon Mori, jaan moo ko màttoon. Wér na keroog.
Xaw ma ko
Bi ma woowee moom téléphone mooy ñëw. Sëñ Modou Moussa Fall mu sëñ kan, mu sëñ Mbacke Madina.
Sëñ Mbacke Madina.
Après ma xool appel maire bi, appel am ñoo tegaloo.
Ñoo tegaloo.
Mu gént kan sëñ Fallou
Dam la koy jox sëñ Fallou.
Nga ñëw fii kër taalibe kër sëñ Fallou.
Démb ñu ngi woon Ndindi.
Te démb maa ngi Ndindi. Kon li ñuy wax nii day bëgg a leer daal maanaam.
Confirmation la, le hasard n'existe pas.
Maire bi damaa woo intervention jaan ni ma mu ngi Dakar. Ma ne ko maa ngi ñëw. Coupé moom sëñ bi daan may woo téléphone ni ma man la sëñ Moustapha Mbacke. Ma ne ko sëñ Moustapha Mbacke man munu ma mu sëñ Mbacke Madina. Ma ne ko ah, munu ma waaw, munu ma man de li ma tax ma woo la mooy dama laa gént yow ak sëñ Fallou nga jàpp jaan ci ginnaaw sëñ Fallou, jox ma jaan ji ma téye.
Est-ce que Yàlla.
Nii la ko waxee avant ñoo ñëw.
Ma ne ko démb démb maa ngi Ndindi Te démb damaa ñëw sëñ Abdou Karim Mbacke, ñu ne ma mu ngi ne di fatu. Dama agsi Ndindi doon ko siyaar si, ñu ne ma mu ngi ne di fatu. Kon ñu woon ma bàyyam. Ma ñëwati fii, dégg nga firnde yi. Kon ambulance bi daa war a mat far foos.
Confirmation. Ak yeneen ak yeneen sax.
Mbacke Serap Fall.
Ce n'est que le début du commencement. Mu ngi noonu ba nii nii Mori mu ngi à Dakar di inspecter lieux yi.
Suur leen foofu maman loolu.
Di ko xool, mais yéen ñëpp na seen biñ fi xasee
Wala amaana yeneen ànd amaana yeneen yu tàkk ci biir.
Biñ fi dugg see la lépp jeex, ci la xel war a gën a dal.
Ndeysaan.
Ndax li ngeen di ragal ak di ko tiit, ngeen ñëw fekk ñu ràngoo daal di wàcc ak moom ci oto bi.
Waay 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 waay, tey fi la ñuy fanaan Dakar, tey fi la ñuy fanaan tey.
Dafa leer.
Tey moom la ñibbi tey, Kër Massar laay ñibbi tey.
Mu ngi noonu, Mori mu ngi ci toilette yi di xool pisard yi, parce que fii nii Dakar ay canal la, bokkul ak Thiès wala yeneen lieux yi nga xam ni da ngay gas pisard ak fosse, mais fii canal yi ñooy lancé lépp. Te serpent yi ci biir canal yi lañ dëkk ak ay yeneen ak yeneen i affaire, parce que gis nga bi ñu doon wax sax si waañ bi, kii nee na ko bar la, kii nee na ko serpent la. Ce qui veut dire que ni bépp façon xeetu Mala bu nekk ngi ci biir canal yi.
Dinaa ko génne. Moom kay xamoon mais bi daa baax rek ndeysaan, xam nga moom danoo déplacé, ñu jógee Thiès ñëw. Mara avant ñoo ñëw am na ñu nekkoon fee di seet jaan ba ni fi amatul jaan.
Waaw.
Bi moom kër gi moo tax.
Xaañ nanu gisuñu jaan, mais kon ñëwee taxaw ba jën bi dañuy wax li ñuy wax fan taxaw lan taxaw nit ñaa ngi koy seetaan, yaa ngi ko filmé, ay ñeneen a nga taxaw di filmé, du yow rek yaa filmé. Ñu wax li ñuy wax, génne jaan, ñëpp di gis. Loo xamante ni lu ñu jàngi la wala dara lu mu doon la deret la, donc lu ñuy wax la jaan ci xamal nañu mu ngi nii taxaw, ñu génne téye. Yaa ngi dégg loolu ku mu leerul tey fii Ndakaaru tey leer na nañ.
Dafa leer.
Voilà.
Ndeysaan, maire bi moo baax rek.
Jóge Thiès ñëw daa baax rek sax ba tax sax muy ñu jàng
Muy kii nii, aca bisimilah, xoolal ko, jaab si rek, inspectel ko, jaab si rek.
Dina ko
S'il te plaît, inspecte les lieux.
Jërëjëf. Fee tam amul ci ginnaaw fleur yi, xoolal sama brique yi.
Ñu ambulance li waral loolu mooy dañuy dem.
Yow kay léegi yow doo ñibbi de.
Ñu nag ñii ñi ñoo yam.
Doo ñibbi fii, dañ lay dagal kër fii nga toog fii.
Ya.
Waaw.
Maa la ko wax.
Waaw, bëgg naa.
Ah waaw.
Bu fekkee dafa am lu ci yàqu rek, ñu xool ko rek, comme client la da nga ko war a jox.
Dañ lay dagal parce que dëggandoo la.
Waaw, anam bi nga àndaale yow.
Mais day ñëw ba fii ba génne bopp bi, ngeen di gis bopp bi.
Génn laamin.
Génne lam bi di def nii.
Di def nii di ñëw, waaw.
Di mele si ko.
Waaw.
Ngeen taxaw fi di ko xool.
Déedéet, moo tax ñu tëj lu dëgër lii.
Jaan bi ci dëkk ay at yu bari mooy ni ma koy waxee. Nit dëkk ak moom.
Waaw.
Muy bàggante ci too yi fu ko neex, heure bu ko neex.
Waaw Kay.
Nga xëy xëy waañ nga ñëw fekk jaan ci waañ bi naan fan la jaar, fekk too yi la toppoon ba ma koy wax du tey.
Waaw.
Moo tax na ni même siège anglais bi ñu ciy toogee dañu koy bàyyi xel.
Bàyyi xel.
Amul dama dañëw yaay preuve la yoo xamante ne dañu ko ciy génne, nit ñi di ko gis avant loolu noonu ba tey dañu ko ciy woo.
Xaaral ma filmé loolu.
Mu ñuy wax lu mel noonu chaque jour kon nii.
Dafa leer.
Bëgg demoo Njaay sax ba rek kër gi yëpp kër la noonu ko, mais lépp laa toj.
Lépp lañ toj pour génne cobra bi.
Pour génne cobra bi.
Ci biir tuyau yi la nekk.
Biir too la nekkoon. Boo defee muuri intervention sax ba di nga ko gis, kër gi korale woon nañ ko, mais too yëpp laa toj ni leen jaan jaa ngi ci biir too yi. May taxaw naan jaan jaa ngi ci biir too yi, ñu ngi may taxaw di ma déglu, mais après dama ko toj génne ko, ñëpp di gis. Man kay du ma la wax lu ma xamul wala lu may jéem wala lu may làmbatu. Lu wér lu leer nañ ak lu ma xam ak lu ma mane. Du ma wax lu ma manul. Moo tax bu ngeen ma woowee ci jaan Kon nii ñu ñëw jàpp dem.
Fii daal sama ñetti jànq gis nañ ko fii.
Wax dëgg Yàlla, mais bu ñu amoon ambulance nag dina gën a gaaw, ndax am na yoo xamante ni nii faaw rapide la laaj, rapide mooy maanaam Daa gaaw.
Rapidité. Fiabilité.
Waaw, dafa gaaw. Kon tey jii nii bu leeroon tey jii nii fi diggante fii ak Thiès am nañ ambulance, damay def li may def fii, tijji fii,